Yow mi ne projet bi daf la ñor, na nga xam ni mën ngaa gàllankoor projet bi ci dox ci saw doxalin. Yow mi ne projet bi daf la ñor, saa su ne bu situation amee, njëkkal laaj lii: lan la mën a yàqal projet bi, lan la mën a defaral projet bi, balaa nga ciy wax wala nga ciy jëf. Ndax jamono ñi ñu toll, bu ñu mënul xam lan mooy ay priorité rek, dinañu juum. Te li ma jàngat ci militant Pastef mooy dañoo tàmm di demee émotion, dañoo yomb fiir, dañoo yomb nax. Moo tax ñi ñu jàkkaarloog dañ koo xam ba bu dara xewee, ñu fas yéene def loo xam ne dafa laaj ñu jàkkaarloog ñoom, dañuy fexe ba ubbi yeneen affaire yoo xam ne bokkul ak loolu. Bu ko defee, militant yu bëree bëri bëri bàyyi farata gi, nekk ci yooyu di ci daw. Démb li xew Sénégal ci journée bi yëpp, fajar ba guddi, benn mbir rek moo munoon moom la mun a jàpp ni mën naa gàllankoor projet bi, mooy li xew palais de justice démb. Benn mbir rek lañu mën a jàpp, ndax démb la Macky Sall teg pour la première fois benn acte boo xam ne gàllankoor projet bi ak dakkal ko moo ko tax a jóg, mooy la ñu def démb, seen caaxaan yooyu ñu def tribunal. Leneen lu dul loolu amul benn solo ci projet bi, yàqalul dara projet bi. Boo seetee sax, day defaral projet bi. Leneen lu dul loolu, ñoom dañ koo xam ba tey. Macky Sall su buggee lakk këru Pastef, xam ngeen lu muy def? Day ñëw ci bopp koñ ba, jël ay matt dajale, sotti ci pétrole, kos almet, matt yi di tàkk. Waa Pastef yëpp génn ne: "Ah, matt a ngi tàkk fële, nañ dem fay ko." Mu dox suñu gannaaw, ñëw taal suñu kër. Bu ñu wëlbati koo gis ni kër gaa ngi tàkk, wala ñu dellu sax dem toppatoo kër ga, ñu continuer topp ci matt ya. Loolu la ñu def démb. Li xew démb yépp, lu ñu préparé la, ab théâtre la boo xam ne dañoo distribuer les rôles. Ku nekk ñu ne la lii nga ciy def, lii ngay def, lii ngay def, lii ngay def, ba ñoom du ñu tal li xew tribunal, ba duñu tal jàmmaarloo ak taxaw wane seen naqar. Malheureusement, patriotes yu bëree bëree bëri bëri daal di dem tàbb ci loolu. Ku nekk di wane ni maa dàq tontu, maa gën dang làmmeñ, maa gën a xam li xew. Waaye su dul dara sax, ñu sedd ci xale yi nga xam ne ñoom ñi ngi ci mbedd mi di xeex. Suñu mënul wàcc ànd ak ñoom xeex, ñu jox leen loo xam ne dina leen gën a dooleel ci xeex bi ca fa ñu nekk ñun. Ba tax nag war nañoo xoolaat suñu bopp, parce que dañuy nax de. Diversion yi dafa yomb te du guléet. Saa su dara amee, ku nekk dem topp benn affaire, di ci wax suba ba guddi, di ci publier ay vidéo, te fekkal la ñu waroon tax a jóg ñun mooy tey li xew démb yépp, lan moo ci mën a gàllankoor projet bi. Leneen loo fi jël, Sénégalais yi réglé nañ ko seen bopp, ndax ku xool commentaire yi, xool réaction yi, xam ni Sénégalais yi réglé nañ ko seen bopp, ndax askanu Sénégal askan bu mat la, bu ñor la, askan la goo xam ne xam na ay valeur am, xam na li mu gëm, te li mu bëgg xam na ko, li mu bëggut xam na ko. Kon lan moo jar ñu jël temps boobu yëpp di ko def ci loolu, te suñu combat nekkoon feneen? Moo tax ñu xoolaat, war a xoolaat suñu bopp. Gis ngeen lii ñu nekk nii, dafa di loo xam ne lu tarxis la, dafa di loo xam ne lu glissant la. Nit mën nañ ci tarxis à tout moment. Lu ne dinañ ko ci gis, lu ne dinañu wër ba ci biir parti bi, ba ci biir parti bi. Yàlla moo bind nit ñépp, bind malaayka yépp, bind jinne yépp. Kon Iblis bii ñuy wax tey, ñii naan ko Satan, ñii naan ko seytaan, Yàlla moo ko bind. Mu bokkoon ci ñu dàq gën a mën a jaamu Yàlla ci malayka yépp. Waaye keroog bu ko Yàlla nee defal lii, jour boobu la trahir Yàlla, ne defuma ko. Demal sujoodal Aadama, mu ne duma ko def. Yonent yi dund nañ loolu, keneen ak keneen di nga ko dund, parce que fu ay mbooloo daje ne ñoo bokk jëmluwaay, Ñoo bokk jëmukaay wala ñoo bokk jubluwaay, te ñu ne ci jubluwaay boobu nit mun na gis ni enjeu pouvoir la, nit mun a gis ni enjeu xaalis la, nit mun a gis ni enjeu tur la ak notoriété. Nit nit la, foo jaar di nga fa gis lu ne. Ba ci nee naa la suñu biir parti yi, man façon nit bu ne dinaa ko gis. Ñi may ñëw seet si di wax, ñii ñëw di dox, ñii ñëw di def li. Léeg-léeg ma dem ba am yaqin ni diw ma nga ci leneen wala mi ngi dox contre man, mais dama lay bàyyi ci biir. Dinaa dem ba xam ne suñuy wax téléphone sax yaa ngi may enregistré, waaye dama lay wax li nga bëgg a dégg ak li ma bëgg mu yegg ci ña la yebal. Te teewul xam naa li ma xam. Nga woo ma, ma wax la li ma bëgg mu yegg ci ña la yebal, toog jàpp sama ñàmbur. Kon bu leen jàpp ni ñun xamuñu lu bari, xam nañ ko, waaye du jamono jooju lañu toll. Tubaab dafa ne à malin malin et demi. Moo tax ñun dañu war a def focus. Yéen a ne focus, yéen a ne focus 2024. Focus nag par rapport ak lan lañ koy nattee mooy projet bii ñu bokk. Lan moo ko mën a gàllankoor, lan moo ko mënul gàllankoor, lan moo ñu tere nekk lan moo ñu mën a yàqal candidature, lan moo ñu mën a yóbbu ci candidature. Waaye nit bu dee da ngaa bëgg a yëpp si garab, ñu ne la mango mu nga ca kaw a kaw bu ñor xomm, nga commencé yéeg, kenn taxaw jël benn coquillage bu ndaw a ndaw sànni ko, dalu la sax, nga wàcc ne damay fayu yéegaat, keneen def nga ne damay wàcc fayu yéegaat. Wax dëgg Yàlla doo gaaw a yegg. Xanaa kay suñ ma nee nit jël na ngan dim doj sànni ko mu dal sa bopp, nga ne ah, lii moom danger la. Kon il faut ñu mën a ràññee. Lu ko mooy rek on va passer à côté, surtout nag ci réseaux sociaux yi. Alhamdulilah, macha Allah, Yàlla may nañu ci doole goo xam ne gëw ma ni keneen am na ko, mais nañu xool nuñ koy utiliser. Jàmbaar ngeen lool, kenn mënul am seen fay. Dëggu ngeen loolu, gëm ngeen projet bi, waaye léeg-léeg nañuy jiital réflexion ak stratégie ci li ñuy def. Mënu ma leen woon ma bañ a wax lii, waaye ma gë wax leen ni tey laa gën a nekk candidat. Tey jii laa gën a nekk candidat. Tey jii laa gën a wax ni gannaaw Yàlla mi nga xam ne mooy borom kun fa yakun, kuy dund ci àdduna gi di noyyi ngelaw gi ñuy noddi, yàpp ni mun nga maa nekk tere nekk candidat, gisaguma ko. Réew mi nag fi ñu jëm xam nañ ko. Bu dee rek lay xeex bi mooy fexe ba réew mi doot rendre ko ingouvernable, xam ngeen ni am nañu mooy am nañ pas-pas bi te mën nañ ko. Kon ma leen gën a soññ, dañu gën a defaruwaat. Gis naa ñenn ñi seen bët xonq na démb, gis naa ñenn ñi mel nañ ni ñu am choc. Loolu dafay c'est normal, ay nit kese lañu. Waaye sama rôle mooy ma wax leen ni loolu amu fi place fi mu toll nii. Jóg leen siggi, jóg leen tax takku, jóg leen laxasaayu, parce que kiñ ko seqal moo leen gën a sonn fuuf. Fu ngeen sonn benn, sonn na fukk, waaye bataille psychologique lay mëne ak yéen. Kon fi mu ne nii, ça va se gagner au mental, te loolu laa bëgg ci yéen, na mental bi gën a dëgër. Bu leen dara xoqatal, bu leen dara yëngal. Man de dara mënumaa yëngal, man mi Ousmane Sonko, dara mënumaa wàññi, te dara mënul andi njàqare ci man ba ma am dut sax ci li may def. Te loolu laa bëgg ci suñu ànd ma ak yéen. Patriote loolu lay gëm. Naam, ci suñu génération bii la ñu commencé gis ay Sénégalais yoo xam ne projet dina leen ko jaral ba mu egg fii. Sénégalais projet yàgg na ko jaral, waaye ba mu egg fii, ñun indépendance xeexuñu ko, dañ ñu koo jox. Traite négrière xeexuñu ba mu jóge fi, dañoo xëy ñu ne jóge na fi. Ak leneen ak leneen. Li ñu gënoon ràññee mooy loo wax ñu ne la jàmm dal tey ba kenn du xeex àqam ak yelleefam. Ci suñu génération bii la commencé. Ngalawaay nañu fexe ba loolu ñuy subir ci ay sacrifice na doon loo xam ne mooy soppi Sénégal ba faw, te gën saa gudd 8 weer moo ci des. Kon nañu gën a takk ndigg yi. May daaneel nag ci woote. Woote gi mooy Xam ngeen ni F24 day def manifestation le 12 mai bi, defe naa mooy ajjuma, ñu koy defee fële place de l'Obélisque. F24 dafa di kuréel goo xam ne dafa dajale mbooleem seen acteurs yi, mbooleem seen ñuy yëngatu. Ñii parti politique lañu, ñii mouvement citoyen lañu, ñii société civile lañu, ñii ay syndicat lañu, ñii ay personnalité lañu. Ñooñu ñëpp nag, li leen boole mooy dem ba xam ni Sénégal mi ngi en danger. Ñu ne kenn ku nekk ci ñun su toogee fi mu toog di seetaan, bés buy egg fu ëpp loxo, fii la ñuy toog naan suñu xamoon. Su du woon loolu, du ñu daje. Noonu ñu dajale woon 2011 ci même format bi, noonu la ñu dajewaat, waaye ci lu ëpp doole. Waaye loolu nu mu am am doole ci jëmm, li koy gën a jox doole mooy yow set citoyen Sénégal bi. Kon bu ñu demee ba ay nit jël seen initiative def lii pour que lii di raam nga xam ne ci bu mu jaam la ñuy yóbbu, lii di raam nga xam ne dog dakkal suñu démocratie, suñu liberté la jëm, ñu xeex ko mu jóge fii. Suñ leen woowee ci ay manifestation, ñaan nañ leen ngeen génn massivement. Te dañoo bëgg le 12 mu doon benn manifestation boo xam ne bi Sénégal di Sénégal ba léegi kenn mësul gis bu ni mel. Wax nañu suñu manifestation bu ñun parti bu Kër Massar, ñu ne dégg, waaye ñu ne manifestation Yewwi Askan bu Parcelles Assainies moo ko gënoon a sax yaatu. Bii dañoo bëgg soo boolee ñaar yooyu sax mu ëpp leen. Loolu nag yaa ñu ko mën a may, yow citoyen bi. Ñu leen di woo yéen ñëpp ñi nekk ci région yi sax, département yi, surtout département yi nga xam ne sorewuñu, Mbour, Thiès, ba Ndar, Louga, Tivaouane, Mbacké, waaye même département yi sori, ku ko mën, ñun ñëpp nañu dem daje ji Ndakaaru ba def manifestation boo xam ne àdduna yëpp danaan musuñoo gis lu ni mel ci Sénégal. Loolu dafa am solo, c'est pas du symbole kese de, waaye dafa am lu muy dëggal ci li nga xam ne moom la ñuy ubbi, moom la ñuy dëgmal à partir de vendredi ba keroog Macky Sall di ñu abal. Kon bu ci kenn tàyyi, te bu ngeen fa ñëw it, lu ma leen di ñaan la, surtout yow ndawu Pastef, bu ngeen fa ñëwee na ngeen ànd ak dal ak tey. Loolu lañ leen mus a wax. Na ngeen respecté ñi ngeen fay fekk ñëpp ci ay leader politique.